Épaule contre épaule, mais plus que frères, au Sénégal est debout.
Yaa ko moom.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di nuyu. Sénégal 221, suñu site préféré. Waaw, mu waxaat ci Sidy Diop ak Wally Seck rek. Wally Seck bi mu ñëwee ci musique yàggul, parce que moom 85 la juddu. Yaakaar naa orchestre papaam moo ko magee benn at, parce que orchestre papaam mi ngi ko formé ci 84 yaakaar naa. Defe naa ni Wally Seck 2007 lañ ko commencé gis ci milieu bi, mu commencé wane boppam. Yaakaar naa tamit bii mooy sixième album bu mu génne, muy ci dernier album bii. Bi mu ñëwee fekk na fi ay moromam, mais tegu leen woon bët. Youssou Ndour la tegoon bët, ñëpp gisoon nañ loolu. Bi mu njëkkee tëgg CICES boobu, leer na ko ni du feesal CICES, mais gëm-gëmam moo taxoon mu tëgg fa, feesul woon. Te tey bu fa tëggaatee day fees. Bi muy dem Bercy, ku ne gis na ni mu fa demee. Waaw, affaire showbiz noonu lay demee. Américains yi sax da ngay gis ñoo xam ne dañuy bokk kër, mais gis nga buñ dajee ci kaw seen da nga naan bokkuñu dara. Sidy Diop fi mu teg tànkam foofu la, bu mu ko teggi. Première da ngay dàq première pour mën a doon première, mais doo topp ci ginnaaw kenn. Mais nag Wally jot na mu xoolaat staffam tamit bu baax a baax, parce que tey li seen ci staffam war na ko xool. Lan moo informé waa kër Sidy Diop ne leen Wally Seck day génn album boo xam ne da cay rendre hommage Youssou Ndour ak Papa Thione, ba même jour ak même date ak même heure album yi génnandoo ñoom ñaar? Sidy Diop génn woy boobu noonu, Wally Seck génn ko. Kon war nañoo xoolaat seen bopp. En même temps tamit Matar Diop du Matar Subatel du ngaaka, parce que du jël xaalis bu bëri investir ko ci Sidy di ko bàyyi muy niil. Xam na ni carrément Sidy Diop su noppee Covid 19 bi bu jeexee mën naa dootoo ko dégg. Moo tax muy créer buzz yi yëpp, problème bi di am, parce que bëgg cool li muy bëri bëri, boo nee Youssou Ndour ne Wally Seck ne Sidy Diop de, te Sidy Diop ay booy la départ ndooloon. Xoolal booy yim départ, déggatoo ci kenn, kenn nga ci déggatul, ñu bëri fay nañ. Te corona bi dana fay artistes yu bëri, parce que artiste boo xam ne daanaka yow li nga lekk da nga koy lijjanti, doo tala dem ba def single wala ngay def album. Waaw, booy bi nag ci ay loxo la nekk, parce que tey mi ngi ay datam. Bu corona bi taxawoon tey tey tey, suba mu tëggi. Foofu la gaa yi war a xool. Li ko gaa yi bañ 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 bañ, lijjanti na ba bokk ci coow li, te coow li moom mooy tax nga dem, parce que musique Sénégal loolu la. Musique Sénégal mbalax mënoo koo jaay. Boo ko génne woon fii di ko tëggal tubaab bi, day fàtte noppam, parce que da nga koy tànqal. Xam nga, gis nga Nigériens yi dañoo gëm seen bopp, dañoo ñëw teg afrobeat, jaay seen culture, imposé ko américains yi ba bokk ci coow li. Nañ bàyyi coow li te liggéey moo gën. Faramareen, dama leen jox benn conseil bu gàtt rek: def leen challenge bu bees. Bu fekkente ne da ngeen bëgg a jàppale seen artiste, artiste li ñu ko jàppale mooy album. Képp ku nar a génn ci TikTok bi di saaga def affaire, génnal yor album Wally Seck, wane ne da ngaa jënd album bi. Mais ñi ci TikTok bi coow li ñëpp dañ leen envoyé son yi. Bari nit ñoo xam ne album Wally xamuñu lu muy jar. Loolu nag du jàppale artiste, rey ko la. Kuy jàppale Sidy Diop, bu génnee album da nga koy jënd. Loolu mooy jàppale artiste. Mais wax ju bëri ji mooy amul benn njariñ. Ne ci réseaux sociaux yi saagante amul benn njariñ. Te nag kenn du ci jéggi siraat mukk di yóbbaale ak sa morom. Na leen leer, ku fi saaga ndey fii nit ba yaakaar ne ëllëg yowmal xiyaam doo dugg ci biir bàmmeel la tëdd ci sa loxo nang sa bopp. Bu boobaa di nga xam ne Sidy Diop mi ngi ci li mu war a nekk, Wally mi ngi ci li mu war a nekk. Nañ gëm seen bopp te liggéey, fexe nuñ terale seeni waajur moo gën ak seenu njaboot. Am na ci ñu ñàkk fayda trop. Wally mi ngi liggéey, Sidy Diop mi ngi liggéey. Artiste Sénégal rek ngay gis koo xam ne day def benn single ñaar, dootu dëkk koñam, dem luwee ji, xeeb waa koñam. Buy ñëw ci koñ bi sax day aj ay vitram. Nga ni bëgg nga waa koñ ba pare, ñoom ñu jaral ngeen xeex ak def affaire. Ubbi leen seen bët yi ngeen liggéey. Ñàkk bari nañu ñàkk fayda de. Sidy mi ngi dem de, bu ngeen ko xamee ak bu ngeen ko xamut. Wally tamit mi ngi dem, bu ngeen ko xamee ak bu ngeen ko xamut. Fexe leen a dem, loolu mooy li gën. Wasalaam, ba beneen yoon sama gaay yi. Salaamaaleykum sama gaay yi, maa ngi leen di nuyu. Sénégal 221, suñu site préféré. Waaw, mu waxaat ci Sidy Diop ak Wally Seck rek. Wally Seck bi mu ñëwee ci musique yàggul, parce que moom 85 la juddu. Yaakaar naa orchestre papaam moo ko magee benn at, parce que orchestre papaam mi ngi ko formé ci 84 yaakaar naa. Defe naa ni Wally Seck 2007 lañ ko commencé gis ci milieu bi, mu commencé wane boppam.
Yaakaar naa ne tamit bii mooy sixième album bu mu génne, muy ci dernier album bii. Bi mu ñëwee fekk na fi ay moromam, mais tegu leen woon bët. Youssou Ndour la tegoon bët, ñëpp gisoon nañ loolu. Bi mu njëkkee tëgg CICES boobu leer na ko ni du feesal CICES, mais gëm-gëmam moo taxoon mu tëgg fa, feesul woon.
Épaule contre épaule, mais plus que frères, au Sénégal est debout.